Aleykum wa rahmatullah. Mbokk, dafa am benn aaya bu am solo boo xamante ni dama bëggoon ñu def ci taxaw seetlu, man ak yow. Léegi aaya bi dafa am solo lool. Li tax mu am solo mooy aaya bi day tàqale dëgg ak neen, di tàqale yéefar ak jullit. Te beneen sew-sew bi nekk ci aaya bi mooy aaya bi day feeñal nit ki nga xamante ni dafa jàpp ne moom ci lislaam la nekk te nekkul ci lislaam. Xam nga léeg-léeg nit jàpp loolu, jàpp ne moom mi ngi ci lislaam, fekk ne aaya bi génne na ko ci lislaam. Yàlla lan la wax foofu? Baada audu billahi min asheytaani rajim. Inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Mu ne walladina kafaru yatamattauuna wa yakuluuna kama taakulu al anaamu wannaaru maswan lahum. Yàlla lu mu wax? Mu ne Yàlla dina dugal ñi nga xamante ni ñoo ñi ko gëm. Inna Allaha yudxilu alladina amanu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm. Léegi gëm Yàlla mooy lan? Gëm Yàlla moom mooy nga gëm téere yi, gëm ko moom, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yëpp, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Te gëm Yàlla daf cee bokk santaane Yàlla yi nga koy def, bàyyi tere yi. Naka noonu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gëm nga koy daf cee bokk mooy nga gëm ko ne moom mooy yonent bi te moom mooy mujjantal yonent, te da nga ko war a topp ci lim lay digal. Léegi yeneen yi après nañ ci ñëw bu fekkee ne xaj na ci. Léegi mu ne walladina kafaru, mu ne ñi nga xamante dañoo weddi Yàlla, yatamattauna, ñoom dañuy nekk di bànneexu, wa yakuluuna, ba pare tam di lekk. Ak ñoom daal bànneex ak lekk rek lañ fi nekkee, di bànneexu ak di lekk ak naan. Yatamattauna wa yakuluuna kama taakulul an'am. Mu ne comme ni ko bàyyi may di defee, mooy fas yeeg xar yeeg bëy yeeg mbaam yeeg yu demee noonu niñ koy defee. Léegi nag foofu noonu la moo tax mu am solo mooy que ne dafa am ñoo xamante dañoo jàpp ne ñoom duñu julli, duñu woor, duñu natt azaka, duñu dem Màkka. Léegi après ñoom ñu bëgg a jàppee seen bopp jullit. Ñooñu déedéet, aaya bi génne na leen ci. Ñooñu liñ fi nekkee moom mooy lan? Bu fekkee ne julli woo, wooroo, nattoo azaka, demoo Màkka, defoo santaane Yàlla yooyu yëpp, yow lan nga fi nekk di def? Yakuluuna wa yatamattauna. Yow fi da nga fay nekk di lekk ba pare di bànneexu ak di lekk ak naan comme ni ko bàyyi may defee. Yàlla ñooñ lan la leen wax? Wan naaru maswan lahum. Mooy ñooñu nga xamante dañoo weddi Yàlla, defuñu julli wuñu, wooruñu, nattuñu azaka, defuñu yooyu yëpp. Yàlla nee na safara moom mooy seen mujjantal. Kon li ma lay sant di la ko digal, boo bëggee bokk ci lislaam, del julli, di woor, di def santaane Yàlla yépp. Su ko defee nga bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla dana di dugal àjjana. Waaye bu fekkee da ngaa lànk féttéerlu, da ngay bokk ci waa safara yi, comme ni ko Yàlla di waxee: wan naaru maswan lahum. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.